Rëy rëy lu weesuwul nga toog ci sa chaise, taalibe bi dem uti xaalis indil la, jox la, nuyu sax mënoo ko koo def. Nii ngay sànne sa baaraam, soo koy ñaan xaaxtandi ko, tufli ko, mu sëgg sa wet, torox, ñàkk fayda, suufeel boppam. Moom ci boppam, moom mi torox moo la taxa.
Sëriñ Tuuba laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma. Lii dey nopp mësu koo dégg, bët mësu koo gis. Murit bu torox, man de mësuma koo gis, mësuma koo dégg. Sëriñ Omar Sall, lii ngay wax xam nga ni du xam-xam. Wax ju ñaaw nag jërul tontu, ndax bàkkaar du wàlle, ndax nit ki boo koy tontu ci wax ju ñaaw, yaak moom dina dem ba da ngeen di yam. Gor mënta dëkk ci setal boppam, waaye baadoo la mën naa dëkk ci tuumaal gor. Sëñ Omar Sall, danga baax rek, wax dëgg Yàlla, waaye wax ji nga wax, ñun murit ñi RAS, maanaam amuñu benn problème ak suñu diggante ak suñuy sëriñ ak ni ñuy jëflante ak ñoom, ndax ñi ngi ciy yëg suñu bopp bu baax a baax a baax. Liñ naan lépp gongo. May wax nga naan catu baaraam, ndeysaan, yow dangaa xër rek. Man day wax dëgg Yàlla, sëñ Muntaxa, bu ma jëlee sama téléphone képp, ubbi image, ubbi Facebook, gis photo sëñ Muntaxa, man de loolu doy na sëkk ci man aajo ju faju, doy na sëkk ci man mbégte, sama xol day sedd guyi. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee Masaalikul Jinaan, gis murid yi ñii ñuy dox, ñii di dox nii, nga xam ne ñu ci romb gii mu tàllal ñu loxo, loolu rek murid boo ci ubbe woon xolam, di nga fekk xolam dina galaase galaase ba sedd guy, mu wóor la ni kii mi ngi dudd àjjana te deewagul. Murid yi day bu ñu séenee sëriñ Muntaxa wala ñu seen seenub sëriñ rek, wax dëgg Yàlla, loolu rek doy na sëkk ci ñoom aaju faju. Ndax nag sëriñ Muntaxa mii, jëmmam ji ku jàkkaarloog moom, loolu rek daa doy sëkk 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 aajo yu faju ci doomu aadama. Waxuma laa nag nga laal dara lu tax ci moom, mbégte moom ëpp na sax ci xolu doomu aadama. Xëy na yow yaa am ak rëy ak soxor ak xol bu lëndëm, waaye murid yi ñoom amuñu benn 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 jafe-jafe ci digganteem ak seeni sëriñ. Liñ naan RAS, wax dëgg Yàlla, loolu moo fi nekk. Ku gis murid yi fan yii xam ni mbégte dëgg moo feeñ ci seen kanam yi. Pour yow dañoo dem Masaalikul Jinaan ngir jox loxo sëriñ bi, wala pour yow dañuy dem ci ab sëriñ di ko ziyaare ji, wala ñu dem màggal ngir jox loxo sëriñ. Ñun loolu yóbbuñu fa, loolu yóbbuñu fa. Ñun de suñuy sëriñ bu ñu leen séenee rek, mission accomplie, loolu lañ jàpp. Ndax am na koo xam ni ma nga Europe, kii ma nga Amérique, waxuma la gis sëñ bi rek, waaye buñ gisee ku gis sëñ bi rek, seen ko képp, dañ lay ziyaare yow mi seen sëñ bi. Waxuma laa nag kooku nga naan ko ay sëñ bi catu baaraam la jox. Ñun catu baaraam loolu daa ëpp ci ñun, loolu dafa ëpp ci ñun. Ku baax, xam nga yow da nga am jafe-jafe, ndax yow xëy na ni nga mel, yow xëy na sa xol dafa rëy, sa xol moo lëndëm képp, moo tax nga am gis-gis bii nga am. Waaye nag wax dëgg Yàlla nag, ñime Yàlla akuk naafiq weesuwut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, comme yow nee nga xadis ngay jëfandikoo, yonent bi ni yéen zahir ngeen di xool, yéen nit ñi, suñu borom di xool baatin. Te yow xeebeel ak mbañeel loolu ci xol lay nekk. Naka nga mën a xoolee ab sëriñ bu jox nit loxo, xamoo lan moo tax mu jox ko cat loxo, mais yow li nga gis ci zahir mooy cat loxo la ko jox, yow nga bëgg a interpréter loolu xeebeel la ak toroxtaange. Loolu ñeme Yàlla mënu ko wees. Suñu Omar Sall, bu dee xadis ngay jëfandikoo te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom subhanahu wa taala moo xam li ne ci xol yi, wala bokk yow da ngaa bokk ci gaa yi nga xamante ni ñoom weesu nañ ci zahir, léegi xol doomu aadama la ñuy gis ba xam li ci nekk, ba xam ni bu sëriñ bi joxee taalibe bi catu loxo da ko xeeb. Yow lay laaj ba xam loolu fekkee sa xol wala sa xam-xam daa àgg foofu, bëgg nañ ci ak ay leeral. Bu dee lii nga gis nag, xëy na nga gis ni ab sëriñ daa jox taalibe catu loxo. Waa léegi sëñ Omar Sall, bu dee maanaam ab sëriñ junni nit dañoo tax bëgg koo nuyoo, est-ce que mën na kenn ku ne mu nuyu la téye sab loxo? Xanaa loolu fa la ñuy fanaan? Yooyu sax nekkuma ci. Dama bëgg a xam ni wax ni li nga jàpp ni ak rëy du ak rëy, ndax ab sëriñ ca tasawuf liñ ci njëkk a xam mooy ñun suñu sëriñ woyof. Loolu dafa bokk ci màndargay sëriñ. Benn ngoog. Beneen bi, nuyoo bi ñuy nuyoo Sax buñ ci amee catu baaraam, ñun sant nañ Yàlla, ndax ñun suñu nuyoo barkeelu lañ ci jublu, barkeelu lañ ci jublu. Bokkuñoo ak ñi nga xam ne dañuy dem di nuyu seeni buur, di fóon seeni cat yére, ànd ceeg mbégte ak màggal leen. Ñun moom barkeelu lañu jublu suñu nuyoo. Barkeelu nag dëgg dëgg, sëñ Omar Sall, waxuma la catu baaraam, mais we sax man bu ma ko amee doy na ma sëkk, ëpp na ma sax nag, wax dëgg Yàlla, nga naan ma ay catu baaraam. Te yow yaa jàpp ni xeebel la moo tax ñu jox la catu baaraam, yow yaa ko jàpp, yow yaa ko jàpp. Te loolu nag sos ak naafeq gënu koo rëy, ndax xeebeel xam nañ ni xeebeel bu baax ci xol lay nekk dèjà, mu soor a feeñ ci xar kanam. Waaye ñun suñu sëriñ si, bu ñu leen nuyoo, li ñuy gis seen kanam mooy cofeel, li feeñ seeni bët mooy mbégte, nuyu la, xàmmeeku la, ràññee la. Yow léegi lan moo la wax ni la xeebeel la? Léegi da ngaa nekk ci position wu suñu borom bay xam nit ki bu nuyoo kii da ko nuyu nuyoo xeebeel. Ah jaajëf. Kon léegi àgg nga ci martaba doon Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, bëgg a xam ni ab sëriñ bu joxee nit catuwe da koo xeeb. Ah yow sax àgg nga sa martaba boobu daal. Nag vraiment wax dëgg Yàlla, ñun xam ban martaba lañu àgg. Ñun bu ñu amee ci suñu sëriñ catuwe sax, ñun dañuy sant suñu borom subhaanahu wa taala, xam ni barkeel la ñuy def, te barkeel loo ci am mu doy la. Wax dëgg Yàlla, sëñ Omar Sall, doomu aadama day maandu. Yow moom bu ma xoolee ba xool sa kanam gi, booy xool dëgg dëgg day mel ni da ngaa am jàngoro xol. Loolu dëgg moom ngay nuru, ndax yow ñun danga ñoo jàppee ay yéeféer dèjà. Waaye léegi noppalul ci ñun, maanaam bàyyi ñun ak suñuy aada ak suñuy cosaan. Ñun ni ñuy dundee nii gongo, ñun ni ñuy dundee nii dara naqariwuñ ci, wax dëgg Yàlla. Ndax ñun ni ñuy dundee nii, foo ñu fekk ñu ngi ci mbégte, ñun foo ñu fekk suñuy aajo mu ngi faju. Mais ñun amuñu problème, amuñu problème. Waaye nag xam nañ baax na ci ñun ngay dund, ndax kuy woddoo la mañ boo noppee rafle. Comme ñun ci ñun ngay dund, kon neel di wax, ndax commerce tasawuf moom yéen da ngeen ko jàppee commerce, ndax commerce bu dox la nag ci yéen. Beneen mooy nee nga sëriñ si amuñu métier. Man vraiment wax ji dama koy faral dégg, waaye ay ree la ma jàpp nag, ay ree la may def lool. Yow kay laa war a laaj, sëñ Omar Sall, maanaam yow lan ngay def? Ndax yow chaque jour yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Benn mooy li gën a doy waar ci lislaam moom ngay def, li gën a doy waar te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: al muslim man salima al muslim lisaan wa yadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko carrément, mu nekk xadis. Mooy foo toog ci deru jullit ñi ngay nekk di wax, di ŋaññi, te loolu lu araam la. Amul waxuma la ay bidaa ak nangam de, dafa araam. Nga xam ne suxriya dafa araam. Texte la moo wan lool ci lislaam ak ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yow foo toogee ci minbar, barab boo xam ne nga fa war a jaamoo Yàlla de, yow jëw nga fay nekkee ak a xaste. Maanaam même ab jullit bu njaaloo woon ci mbedd mi nga yëg ko sax, yow waroo ko wax, waroo toog ci mbedd mi di ko wax. Du sa loolu sa yoon newu ci, waroo ko wax. Ab jullit bu doon naan sàngara di tërëf ci mbedd mi, loolu waroo taxaw ci minbar sax di ko weer, ndax bàkkaar du wàlle moom bàkkaar la. Mais yow waroo taxaw ci mbedd mi naan sëriñ nangam, sëriñ nangam, nangam nangam. Mais loolu dara gënu koo araam, dara gënu koo ñaaw ci ab jullit bu toog ci minbar néegub sunu borom subhaanahu wa taala. Mais yow bu fekkee yaa dem ba toog ci néegu sunu borom di jëw ak a xaste, yow mënatoo baax, parce que fa ñu war a baaxee boo fa nekkee di jëw ak def lu bon, vraiment yow moom neexoo lijjanti. Yooyu mën naa ñàkk, loolu mën naa ñàkk, ndax loolu nag du ab liggéey nag sëñ bi. Deru jàmbur kenn du ci liggéey. Daawa kañ la nekk liggéey? Ñun daawa li ñu ko jàppee mooy xidma. Suñuy sëriñ de li ñu xam ci ñoom, wax dëgg Yàlla, mooy seeni wax de bariwut, waaye seeni jëf moom ku xippi gis ko, te boo tañax tañaxee sax bu méttuwut mbëkk lañ def. Ndax demal nga indil ma sëriñ moo xamante ni defu dara, demal nga indil sëriñ bu defu dara rek nga ne ma kii la. Ñun ay tool lañ yor, nekkuñu Ndakaaru. Boo gisee sëriñ bu nekk Ndakaaru nii, bul yaakaar dafay dëkk, mais ku am i taalibe di leen ziyaar si, ndax dox mbokk dafa bokk ci doomu aadama. Ay tool lañ yor ci àll bi. Mën nga di gis ab sëriñ nii dem këram di ko fekk, mais da nga xam ñaata tool la yor ci àll bi, ñaata ndongo daara lañ yor di leen jàngal alxuraan. Jàngal alxuraan daa doyul liggéey. Ab sëriñ boo ko fekkoon Ndakaaru muy tëdd suba guddi bëccëg, xëy yor daara di jàngal, loolu ab liggéey, ab liggéey la di. Ndax ñëpp ay jàngalekat lañ. Jàngalekat da ngaa mën a am xëyru man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu. Te fii néew na fi nga gis sëriñ boo xamante ni mokkalu alxuraan, jàngalul nit ba mokkal alxuraan, ay nitam jàngal ay nit ba ñu mokkal alxuraan. Fii néew na nga génnee loolu. Ñun moo xam lan mooy exception ci ñun. Indil ma fi sëriñ boo xamante ni jàngul alxuraan, jàngaloo ko mokkal alxuraan, loolu de mooy lu raar ci ñun. Waaye indil ma fi sëriñ boo xamante ni yor nay tool, jàngal na alxuraan, jàng na alxuraan, jàngale na ko jàng alxuraan, ko mokkal alxuraan. Man de loolu wax dëgg Yàlla moom du exception ci ñun. Ñun liy exception ci ñun mooy koo xamante ni sëriñ bu xamul dara. Man de xaw ma ko, mais sëriñ bu jàng alxuraan ba yor ay daaraaki tool, Loolu moom mooy li normal ci yoonu murit, te moom lañ fi gis, te ñun moom lañ xam. Xëy na yow nag da nga am say sëriñ yoo xam yaa leen di créer ci sa minbar, boo toogee bëgg a convaincre gars yi nga toogal di salteel nit ñi, parce que loolu yow ci ngay dund, loolu moom ci yow rek la concerné. Waaye ñun wax dëgg Yàlla, loolu moom suñu yoon newu ci. Demal kër sëriñ si nga xool seen dépense nan lay toll, ñaata nit ñoo fay yeewoo te duñ seen njaboot. Demal ñaata daara la sëriñ si yor fii, amul internat di fay, amul dara, di leen dundal, nga xam ne ay millions la ci weer bi, nga xam ne état sax mënu ko. Fii Sénégal bu fi lislaam tollee fii, waa tasawuf moo tax ñoom, ndax ñoom ñoo fi njëkk ubbi daara di jàngale te Yàlla rek tax, ba ay nit mokkal ci Alxuraan ba mu toll fii mu toll. Mais yéen bu fekkee yéen da ngeen bëgg sëriñ si am beneen rôle, toog ci minbar di xasaatee ka xees, loolu ngeen bëgg mu nekk rôle, mais loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Ñun suñu sëriñ loolu tax leen a jóg, xam nga la moo leen tax a jóg? Fanaanoo jaamu Yàlla, jariñ mbindeef yi, liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Ñun loolu moo ñu tax a jóg. Ñun suñuy sëriñ dépense yi ñu yor ay millions la, mais ku dem Touba wala nga dem kër sëriñ si xool xam ne ñii dunduñu, ñi xam ne Yàlla leen tax a jóg. Demal Touba, jumaa ju mag nga fay fekk mu ne dijj ci pénc ma, kër sëriñ ya fa nekk, xoolal kan moo ci yor étage. Déedéet, kër sëriñ boo fi gis muñ la étage la, du këram, dëkku fa, la ko tax a jóg ay ganam ñoo ko tax a jóg. Man de gis ma fi maara boo xamante ni këram étage la boo xamante ni moom moo fa nekk, man de gis ma ko. Ñi ma xam ñëpp ñu yori étage, kër yi boo demee ay résidence la nekk, pour ay gan moo tax ñu def ko. Mais yéen xamoo leen, doo leen laajte, parce que yéen nangu leen dem Touba ba xam la fa nekk. Mais ci ay sos rek ci ngeen dund. Naar yi ngeen dem ci ñoom di leen wax, boo leen yóbbu woon Touba bu ñu noppee ba leen yéen, wallahi lazim, parce que li ngeen di wax dara amu ci, dara amu ci. Sëriñ si li ñu leen di jox mu néew ak mu bari, ñun ñi ngi ciy teg suñu bët. Yéen kay lañ war a laaj ana milliards yi leen naar yi jox ngeen ngi tabax ci jàkk, ngeen ci tabax ay kaas di ko tuddee ay jàkk. Ñun suñu àddiyee ñu ngi ci teg bët. Boo demee Masaalikul Jinaan gis ko, boo demee Touba gis ko, boo demee Almadi gis ko, boo demee Mbàkke gis ko, boo demee Jas gis ko, foo dem ci Sénégal, Ziguinchor ak Diourbel ak fu mu mën a nekk, boo demee ñun murid di nga gis suñu àddiyee. Ñun suñu àddiyee xam nañ fi muy dugg de, ñun gis nañ suñu àddiyee fi muy dugg. Yéen kay baytul maal nga xamante ni alal jullit yi la, ñëpp ko bokk, ñun kay alal jooj dañuy laaj foo leen ko dugal. Waaye ñun moom vraiment suñu àddiyee moom teg nañ ci bët, gis nañ fi muy dugg. Te it àddiyee bu ko nit joxee, man de sama sëriñ moo ko joxoon àddiyee, ma gersu mu jël almet taal ko, man du ci sama yoon, du Sëriñ Tuubaa moo tax ma di ko def, daa àggut, àgg na di waxuma laak nag li ma gis ñu di ko def, lislaam jaral leen ko. Loolu bu ma amee lu ma ciy dolli dama ko ciy dolli. Man day yoonu murid ak Sëriñ Tuubaa ñoo tax ma comprendre aaya bi suñu borom naan boo santee ma dolli la, boo ma joxee benn ma jox la fukk, boo ma joxee nangam jox la nangam. Man de loolu Alxuraan dama koy jàng-jàng, yoonu murid tax ma comprendre aaya boobu, ndax sama téeméer yi ma joxe woon daaw ca màggal ga, ren gis naa ne doon na ay junni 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 junni. Waa léegi ñun da ngeen a bëgg ñun ñu bàyyi suñu téeméer yi ñu jox te bu ëllëgee mu doon ay junni, buñ joxee million bu ëllëgee mu doon ay 10 million, 20 million, da ngeen bëgg ñu bàyyi ko léegi topp seen wax ji nga xam ñun saa yu leen gisee gis ngeen di gën a dellu ginnaaw. Mais l'islam nekkul ci ay wax ak ay wax. Wala maa dee ñu naan ay xam-xam, mel ni yéen da ngeen wax xam-xam, yéen waxoo leen xam-xam, li ngeen wax seen waxi bopp la, parce que li ngeen wax nekkul ci Alxuraan, nekkul ci dara. Xaste daa nekk ci Alxuraan. Dangaa gis fu suñu borom subhaanahu wa taala taxaw naan sëñ diw daa nangam, sëñ diw daa nangam, dafa am ci Alxuraan. Dangaa gis yéen sallallahu alayhi wasallam fu mu taxawee di xas nit ab yéefar ci islam, da nga koo gis. Loolu amut. Xaste yi fi gis Alxuraan wàcc te bariwul ci Alxuraan fu muy jëlee nit di ko adressé ko, koo gis mu di ko def xamal ne ko ku yées la. Mais yéen seen dund gi yëpp, seen lislaam yëpp da ngeen di xas. Ana développement, ana dund gu rafet, ana rafet njort gi lislaam di wax sa moroomu jullit? Mais yooyu yëpp da ngeen ko bàyyi sànni ko nële. Mais lan moo leen ñor? Naan ab sëriñ xaw ma toog ci kaw, toog ci suuf. Yéen toog ci kaw ñi ak toog ci suuf, yéen a jàpp ne loolu ay torox, loolu du torox. Yéen bu la neexee yéen ngeen déggee ko noonu, loolu yéen a am problème boobu, mais ñun amuñu problème boobu. Ñun moom vraiment amuñu problème boobu de. Yéen xëy na yéen a am problème mu ay toog ci kaw kii toog ci suuf, loolu da ngaa torox ak da ngaa nangam. Yéen a am problème boobu. Ñun ni ñuy dundee ak suñu sëriñ, wallahi lazim neex nañu, suñu xol sedd na ci, am dañ ci mbégte, ñu ngi ci yëg suñu bopp. Bu ëllëgee ma xam bu ñu daan ba suñu tubaab ñi nax, dama leen doon nax, ñun duñu perte, ndax àdduna gii, àjjana ji ñu fiy dund, kenn mënuñu koo xañ, kenn mënuñu koo xañ. Ñun ñu ngi dund àjjana de. Xëy na yéen nag mën naa am yéen a ngi ci ay mbég, ay misère, xool bu bon ak naa fekk ak yoonam. Ñun moom wax dëgg Yàlla amuñu benn problème. Ñun murid yi wax dëgg Yàlla amuñu benn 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 problème suñu diggante ak suñuy sëriñ. Nii ñuy dundee ak suñu sëriñ neex nañu. Ñun daal bu ñu amee 10 yóbbu, boo liggéey ñu am 20, bu ñu amee 20 yóbbu, boo liggéey ñu am 50. Ñun de Yàlla nii la ñuy fayee.
Fekkee nag yéen Yàlla leen a fayut parce que da ngeen a joxewut te Yàlla rek tax. Yéen l'islam ni ngeen ko jàpp mooy verbe recevoir rek ngeen di conjuguer. Ñun du ñu conjuguer verbe recevoir, dañuy conjuguer verbe donner ci tous les temps nag. Bu ñu Yàlla joxe defalee verbe recevoir baax na, bu ñu recevoir ut baax na, ndax ñun nag Yàlla la ñuy jox. Kuy jox Yàlla nag, bu la fayee baax na, bu la fayut baax na. Ñun nag foofu lañ nekk. Waaye alhamdulilah ba Yàlla mi ñuy jox di ko conjuguer verbe donner chaque jour, verbe recevoir Yàlla nga koy envoyé ñuy def verbe recevoir. Ñun yoonu murit, wax dëgg Yàlla, amuñu problème de. Ñun de li ñuy jox perte ñu ko, li ñuy joxe perte ñu ko, ndax ku dugg Sénégal gis jumaa yeeg jàkka yi fi nekk, xam ne waa tasawuf képp ñoo ko fi def. Beneen jumaa bu fi waa tasawuf deful nag, ab naara ko fi def. Dëgg Yàlla, te jumaa yi fi naari def ak waa tasawuf def nag, wax dëgg Yàlla, ah, da xam naa ne buñ doon tànn de lum dof dof, xam ni jumaay Massalikul Jinaan jee bokkul ak jumaay Omar Sall jee nag, vraiment nag. Léegi nag dalal leen seen xel yi te xam ne ñun, wax dëgg Yàlla, murit yi ñun amuñu problème, amuñu jafe-jafe. Bu dee nag xëy na li ngay wax da nga ko wax ngir ñun, jéggal nañ la, amul solo. Waaye xamal ne daal ñun suñu digganteeg suñu sëriñ, suñu Omar Sall, wax dëgg Yàlla moom lépp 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 daal gongo daal, li gaay naan lépp gongo RAS, amuñu benn problème. Man de waxuma la ay catu baaraam sax wala catu we, waaye wallaahi azim sama sëriñ de ma ko séenee dong sama aajo faju. Ñun murid yi foofu lañ nekk de. Nga naan ma ay catu baaraam ak ay catu loxoog ay addiyaak nangam ak nangam, yow ya nga am jot rek.